Nañ ko na ko sëñ bi bëggee. Waaye bis na tey nag yaa fi Cheikh Ibrahima Fall, kon liggéey bi sab liggéey la. Nit ñu ko sante woon, ni ñun ñëwee ngir jébbale la suñuy jëmm, liggéey boobu ñu ngi la koy jébbalaat, xam ne lépp ci sa loxo la nekk. Kon daara ja ak lépp lu ci aju ñu ngi koy Fall jël di ko la ko jébbal. Loo ñu ci wax rek ñu defee noonu, waaye lépp daal Fall ñu nga xam ne sunuy jëmm ak liggéey bi ñuy liggéey ak sunu lépp ñu ngi ci sa loxo. Kon nag ñuy ñaan sunu borom yàggal la fi lool, nga ànd ak wér, ba li ngay yéene liggéey ci sa yoonu maam wi nga def ko ba defee lu kawe sa njort ci barke bi Sëriñ Touba. Loolu la moo nekkoon kaddu yi nga xam ne ni mbooloo mi waxoon ne nañ ko jot li sëñ bi. Sunuy tànk tey mooy siyaar si la ak jébbal la sunu liggéey ak it déglu sa ndigal ci li nga xam ne moom la liggéey bi ñu santoon ñu di ko doxal ba agsi fii. Loolu mooy kàddu. Jërëjëf Fall.
Ñu siy boole nag sunu bopp ndax si lañ bokk, waaye si turu Sëriñ Amdi Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall tey. Sëriñ bi wax na ne seenub liggéey de yàgg na koo teewlu, ndax yaakaar naa ni am na ay yoon yoo xam ne njaboot gi am na ñoo xam ne bàyyikoo nañ fi si turu njaboot gi dem fekk ko njaareem ngir gaaral ko li nga xam ne moo leen tax a jóg te ngeen am si ndigal mu bàyyi ko woon si Sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Yàlla suñ borom dolli ay leeram te tas si barkeem. Ngeen gaaral ko ko mu ànd seeg yéen. Bokkoon na si li koy firndeel mooy moom Sëriñ Amdi Fall mii tey santoon na ak njabootam gépp ñu bokk ci kuréel, bokk ci mbooloo mi te ànd si di si jëf ak yéen, àndandoo ak yéen liggéey bi di yëkkateendoo di tegandoo. Loola mooy firnde ji, mooy joxoon nag mboolem ku bokk kër sëñ Modou Fall Mbenda tey sëtub Cheikh Ibrahima Fall nga bokk ci liggéey bii. Loola kon yàgg na koo teewlu. Mbooleem lu nu fi mas a defit, ñi nga xam ne ñooy jëwriñ yi àndandoo nañ dem fa moom si yoon yu bari yoo xam ne xamal nañ ko liggéey bi li ko tax a jóg ak ndigal liñ si am mu bàyyi ko Serigne Cheikh Jëmb ak li ñu jot a def fiñ si toll ak li nga xam ne mébét nañ koo def wala am nañ yéene def ko, muy liggéey bu nu am yéene liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon loola moom seere la si mat na seere. Nee na kon mi ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm te xam ne liggéey bi day dafa dox tey ba agsi si moom, waaye dafa jaaroon si ay loxo yoo xam ne loxo yu mat sëkk la woon. Kenn ku ne xam na ni Serigne Cheikh Jëmb Fall ñun ñëpp mat nañ si seere. Cheikh Ibra Fall bu wér la woon, koo xam ne modèle bi nu doon xool si Baye Fall muy liggéeyaa ko nu maam Cheikh maam Serigne Touba Xaadimu Rasuul, moom de loolu daf ko incarné woon ba ñëpp teg si seen bët. Tey mboolem ñi dul murit wala ñi xamut yoonu murit bu baax, amuñu si culture sax, nawoon nañ Baye Fall yi ngir Serigne Cheikh Jëmb Fall akub liggéeyam ak nu mu dogoo woon si ndigal yi nga xam ne mi ngi doon bàyyi ko Serigne Touba di ñëw si moom. Dañuy wax toujours ne waxtu wu nit masaa bàyyi ko ndaw bàyyi ko waan si sëriñ bi ñëw si moom di indi ndigal, balaa nangu ndigal la daa neexal ndaw la ba noppi soo ko nangu ndigal loolee jëfe ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee.
Sëñ Cheikh Jëmb, yàlla na nu ko Yàlla fayal, yàlla nañu ko Sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal fayal. Jàmbaar la woon joo xam ne day ñamu wuutu de merewuñ ko, ndax kenn ñamu wuutu fañ tegoon seen tànk wala fa ñu bàyyee woon, moom de jëlee na fa liggéey, yóbbu liggéey bi foo xamante ni fii fu sore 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 la. Bokk na si tey lii xew tey, nga xam ne kenn du ko sikk sàkk, kenn du ko nattable, mooy boole gi mu boolewaat njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu lu am solo la, loo xam ne ñu bari duñ si bàyyi xel, waaye njaboot gi nga xam ne li ko sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue waxee barki démb, wax ne Yàlla de moo nu boole woon ñu bokk, waaye boolewaat nañu si liggéey bu maam Cheikh Ibrahima Fall bii, nga xam ne kenn ku ne si ñun lii nekk si sab xol mooy njabootuk Cheikh Fall gépp ànd nekk benn, ndax xam nañ ni li nu am lu foor la, li nu am lu rëy la, li nu am lu kawe la, kenn ku ne bëgg nga ko. Kon suñu sañoon ñëpp àndandoo, ndax ndigal ngërëm li ñuy sàkku ñun ñëpp ñu mën koo am na nga xam ne noonu lañ ko bëggee, noonu lañ ko yaakaare. Loolu nag sëriñ bi dimbale woon na ci muy sëriñ Cheikh Jëmb Fall, mbooleem njabootuk Cheikh Rafal dajale woon na leen. Tey boo demee si liggéey bële, da nga fa fekk mbaarum mboolem ku bokk si kër Cheikh Ibra, lu dalal si kër sëñ Moustapha Fall, bar si kër sëñ Abdou Sakkoor wala kër sëñ Ngunda, ba si kër maam Saliou Fall mi nga xam ne ñoo bokk lépp. Boo demee fekk fa ñoom ñëpp seeni dal, ñu ànd ak ñoom ñëpp, ñu àndandoo, kenn ku ne lu dox si sa loxo nga jébbale ko, ñu yëkkateendoo di tegandoo, te liñ seenu weesuwut am si ngërëmul sëriñ bi rek. Loolu rek moo doon seenu bëgg. Loolu lépp liggéeyu sëriñ Cheikh Jëmb Fall la. Ndigal lu fi mas a wàcc rek bàyyi ko sëñ Touba ñëw si moom, li muy njëkk a def mooy yónnee sëriñ Amdi Fall mii ab leetar yëgal ko ko. Te sëriñ Amdi, kenn ku ne xam ne fam ne woon ndigal la ko fa bàyyi woon, ndax bàyyam sëriñ Modou Fall Mbenda si ndigalu sëriñ Modou Moussa Fall la nekk si sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Loolu lu yàgg la, loolu taarix la boo xam ne bii dafa jot ñun ñëpp ñu xam ko. Sëriñ Modou Mbenda dafa fekk doomam, ay doomam si ëttub sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, ndax sëriñ bi nettil na ma ne bi sëriñ Modou Moussa Mbacké wàccee làqoo si suñuy bët, sëriñ Modou Moussa Fall dafa woo sëriñ Modou Fall Mbenda ne ko: "Modou Fall, ana nu ñuy def?" Mu ne ko: "Nañ jël suñu taaw yi jox ko Cheikh Mbacké miy doonoy Cheikh Moustapha, te nun ñu topp si yow, nga topp sëñ Fallu mi fi Xaadimu Rasuul." Loola mooy cosaan. Ñu bari si sëti Cheikh Ibrahima Fall yi, sunu baay yii, sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké lañ leen jébbaloon. Danoo dem ba yàgg ñu ñibbisiwaat seen kër baay, ñibbisiwaat seen kër maam. Kon ndigal moo leen fa yóbbu woon, ndigal moo leen fa bàyyi. Waaye Cheikh Ibrahima Fall daraam du réer, alalam du réer. Barki démb bi lii xewee, ñu bari seen xol jaaxle woon na, waaye Cheikh Ibra Fall daraam du réer. Sëñ Abdourahmane Mbacke mii nga xam ne moo toog jotaayab Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, moo jël téléphone am woo sëriñ Mamadou Mountakha, ne ko: "Boole naa sama jëmm ak jëmmi sëriñ Amdi Fall mi nga xam ne maa doon jëwriñam, jébbal la ko, ndax tey mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, war a jiite njabootuk Cheikh Ibra, te Cheikh Ibra si ginnaaw sëñ Touba rek la xaj. Kon moom njaboot gépp ñu ngi noonu." Loolu grandeur la, loolu rek lañ séntu si ñoom. Kon loolu dafa dox ba egsi fii. Kon nag sëriñ bi, mboolem li fi sëriñ Cheikh Jëmb bàyyi woon, magam ñu baax ya bàyyi, magam ju baax ja bàyyi woon ko fi, seen wajur yu baax ya bàyyi woon ko fi, sëriñ bi du si soppi dara. Sëriñ bi wax na ne ndigal li ngeen amoon ci sëriñ Cheikh Jëmb Fall si liggéey bii mu leen dénk, nee na mi ngi koy feddaliwaat si yéen. Tey xam ne mi ngi seen kanam, mi ngi si seen ginnaaw. Waxtu wu ngeen geesoo da ngeen ko gis, dana ko ànd ak yéen ba ndam li ngeen si bëgg ngeen am ko. Ku kenn ku ne nag xam na ni li jiitu si seenu bëgg yéen mooy sëriñ am ni muy yàgg fi te wér. Te su ngeen ko ñaanee rek, sunu borom dina ko def. Sunu ngeen ko ñaanee rek, sunu borom dina ko def. Ngeen ñaanal ko mu yàgg fi te wér, ngeen ñaanal ko mu ànd ak yéen liggéey bii, ndax lu gën a kawe liggéey bii amul. Ndax ay sëti Cheikh Ibra Fall yoo xam ne benn palaasub Cheikh Ibra Fall jombu leen, ñoo dajaloo ànd.
Takk seeni ndigg, doon ay taalibe, fas yéene ànd ak sëriñ bi liggéey bii nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa dénk. Kon nag loolu day firnde ni yéen kat li ngeen war a jaar yéen a ngi si. Liggéey la boo xam ne kenn jiituwu leen si, ndax xam ngeen ni yéen a ko moom. Bu yàqoo si yéen, yéen la yàqul, bu jagee yéen la jagal, kenn jiituwu leen si. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen di feddali, sëñ Xaadim, sëriñ bi nee mi ngi feddali ndigal yii nga xam ne moom la leen Seex sëriñ Cheikh Jëmb bàyyee woon. Nee na fii ngeen si toll si ndigal yi, nee na nañ fi tàmbalee doore fi rek, tàmbali jëbaat sa kaw. Ñuy ñaan nag ngeen ànd koog moom mii lu yàgg lool, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Li si dolli ko mooy muy daara ji, sëriñ sëñ bi daara ji, sëriñ bi wax na ni nii ngeen ko doxalee sant na, bég na si, xolam sedd na si. Nee na ngeen wéyal ko noonu yi nga xam ne noonu ngeen ko tàmbalee. Nee na ngeen wéyale ko noonu, te ngeen xam ni bu ngeen geesoo da ngeen ko gis si gannaawam. Mbooleem it lépp lu doon seeni xalaat ak lépp lu doon seeni pexe lu ngeen tënkoon war koo liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall, war na ni dara du si soppeeku, lépp a ngi si seen loxo. Mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal Yàlla sunu borom dëgëral leen, Yàlla sunu borom yokk leen, Yàlla sunu borom wéral leen, Yàlla sunu borom defal leen kattan, Yàlla sunu borom teg leen ci yoon wii nga xam ne mooy seen yoonu maam. Li ngeen si bëgg lépp Yàlla na ngeen ko am. Barke sëriñ maam Cheikh Ibrahima Fall, barke sëñ Mat Fall Mbenda, barke sëriñ am ni mii nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu, di la ziyaara bu baax, te di la tuubal, di la jéggalu ci coono yi nga xam ni mel na ni ñi ngi bëgg a bokk ci ñi la koy teg, te amul ñeewant lool ci coono yi ngeen jànkonteel fan yi. La ca jiitu mooy ñàkk goo xam ni ñàkk ngeen ko. Ci seen biir ñàkk googu nag ñu ñàkkaale ci jëmm ju tedd ju màgg joo xam ni moo doonoon suñu maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye doonoon it sunu baay wala sunu maam ba tey di Cheikh Modou Moustapha Fall, te mate woon ko sëkk, liggéeyal fi nag Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak maamam ju tedd jooju ak waajuram ya, liggéey boo xam ni ñun ñëpp maase nañ ci bokk jariñu ba sunu borom dogal mu wuy ji àjjana. Ñu ci sant Yàlla ci wet, ndax li nga xam ni mooy li ko taxoon a jug te maamam xàlloon ko ci yoon wi, kenn nattabli wut ni bay na ci waar woowu mbay moo xam ni yaatu gi ak set gi moom foo ko takk rek weesu na ko. Ni ko ñëpp xamee rek, ginnaaw bi mu feeñee di leeruk Cheikh Modou Moustapha Fall doy na sëkk martaba, waaye nag mu boole ca takk ndiggam ci li nga xam ne li ñuy néew néew ay at, nettali nañ ñu aw doxinam ci ni mu ñu nekkale woon ñun njabootuk maam Cheikh Ibra Fall gépp ci liggéeyub Serigne Touba bi ko gënoon a ñor te mu bàyyi ko ginnaaw, muy liggéeyub jumaay Touba ji. Bayee ca xew yépp xew ca. Kon bu ngeen ñàkkee jëmm jooju, jànkonteeg coono yi ngeen jànkonteel fan yi, ñu ñëwaat nii toogaat ci sa kanam, day mel ni xam nañ ni fekk nañ la lool ci ay coono. Waaye nag loolu moom mooy yéen li ngeen baaxoo, ndax liggéeyal Cheikh Ibra Fall moom jaral na leen lépp. Su ma ci doon joxe misaal, dama naan Serigne Saliou mas nay wax ne bu ma ñëwee fii ci daara yi, nit ñi dañ ma fi fekk ba ni ma bëgg a jaxasoo ak dongo yi duutuma ko man. Mu ne waaye ñi fiy ñëw day ku ma ci gisut damay jàpp ne man tooñ naa Sëñ Tuubaa, ndax loolu mooy lam may liggéeyloo. Teg ce ne te buñ fi ñëwee seen ittee àdduna ak àllaaxira yëpp dañ koy fas ci seen dikk fii. Ba mu yàgg mu ne sàllaaw de te ca lay fajoo. Daan ne lañ fi indi de donte saaku mburu la, seen ittee àdduna ak àllaaxira dañ ko cay fas te da cay fajoo. Te nattable wuñ ni foofee rek fa ngeen teg seeni tànk, ndax ku dégg kàddu gi rek xam ni sëriñ bi sonn na, jànkoon na ak jànkonte na ak i coono. Waaye ñii ñuy tudd di tudd seeni wayjur, di tudd maam Cheikh Ibra Fall, wóor na ma ni seen jëmm yi li ñuy néew néew ay at, da ngeen ci liggéeyal seen maam Cheikh Ibra. Mbooloo mi nag ñëw dikk ci turu daairatu Jazbul Murid bi nga xam ni dafa lënkale mbooleem buntu këri maam Cheikh Ibra Fall yi di sët yëpp. Te bu ñu waxee loolu maam Cheikh Ibra moom fu ñu ko tudd rek Serigne Saliou Fall moom ma nga ci biir génn ko.
Muy daayira boo xam ne nag dañ koo sosoon ci nekku ku baax ki.
Waaw.
Amoon ci ndigal.
Waaw.
Xaj na loolee dara umpu la ci.
Waaw.
Sëñ Modou mii toog ci suñu loxo ndeyjoor.
Waaw.
Mooy jëwriñi liggéey bi.
Waaw.
Kàddu yi it moom moo ko moom, mooy ki ko war a rotal, waaye xaj na ñoom ci seen worma.
Waaw.
Ak rafetal. Ci la ñuy dox rek ba loo ci fekke rek.
Waaw.
Dañuy bëgg a jël lépp féetale la ko.
Waaw.
Te bu ko joxe woon sax mu gën a rafet, gën a mat.
Waaw.
Mboolem buntu kër yooyu ma wax nag, kenn desut, ñëpp a ngi nii. Ñu ñëw nag di la siyaare sa mag ju baax jooju.
Waaw.
Di sab sëriñ.
Waaw.
Doonoon sa mbokk, di sa xarit.
Waaw.
Ñoo ngi la koy jaale ci turu mbooloo mi nga xam ne ñoo tënku ci daayiratu Jazbul Murid te lënkale mboolem sëti maam Cheikh Ibra Fall yooyu ma wax. Di la ko wax sigil ndigaale. Tey ñaan nag liggéey bu màgg boobu mu doon liggéeyal maamam jag waajuram ya. Saa su mbindeef noyee rek.
Waaw.
Yal na ko suñu borom fay lu toll ni li mu fepp suuf yi. Te ci biir pay googee yal na ko bokk ak mboolem ña ko jiitu woon te mu bokk ak ñoom jëmm ju màgg joojee.
Waaw.
Te barkeem tam sama borom defa desal ko fi te saxal ko fi ci seen jëmm yu màgg yi.
Waaw.
Ñu di leen ko xoole. Moom ña jiitu woon ñëpp. Di fas yéene nag ànd ak yéen liggéey bii nga xam ne moom la fi bàyyi.
Waaw.
Te mu wóor ñu ne dara du ci laal suuf.
Waaw.
Da ngeen ko wéyale ndax loolu moom liggéeyu maam Cheikh Ibra Fall la.
Waaw.
Loolu moo ko nammee noonu, kon jamono bu ne dana seet jëmm joo xam ne doy na ko sëkk ci saytu ko.
Waaw.
Mu teg ko ci loxoom. Kon noo ngi leen di ñaanal.
Waaw.
Di ñaan ci barkeb Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra.
Waaw.
Barkeb Cheikh Modou Moussa sa wayjur wa.
Waaw.
Yal na la sama borom sàmm. Te dëgëral yaram wi. Te féq fan wi mu gudd lool ba nekk kéemaan. Te liggéeyub Cheikh Modou Moussa Fall bii nga xam ne yegsi na ci say loxo. Suñu borom dimbali la, defal la ci tawféex ba nga am ci ndam loo xam ni ndam lu kenn mës a gis fenn lay doon. Te nga ànd kook ñun te dimbali ñu, boole ñu ci liggéey boobu. Njaboot gi nag ñëpp a ngi nii.
Waaw.
Bi lii xewee dañoo xamoon ni ci fan yee xat na ba fi mu ne nii sax xam nañ ni sonn ngeen.
Waaw.
Waaye nag xërug njaboot gi.
Waaw.
Bala ñoo am jàmm rek dañooy ñëw.
Waaw.
Ba jottali la kàddu yi.
Waaw.
Siyaare la.
Waaw.
Te ñaanal la.
Waaw.
Di sàkku nag nga ñaanal tam sa doom yi.
Waaw.
Ñun ñëpp rek.
Waaw.
Di taalibe yi ñun ñëpp.
Waaw.
Sama borom defal ñu tawféex ba li ngeen bëgg.
Waaw.
Te seen maam ju baax ji bëgg ko, seen waajur yi bëgg ko, ñu mën a sax ci dàkk ci loolu. Bañ koo wàcc benn yoon. Ndax ñun kat teraangay Cheikh Ibra Fall ji ñi ngi koy yëge nu ne.
Waaw. Waaw.
Day mel nag li nu war ci suñ digganteeg moom kon mooy góorgóorlu ba dee suñu dégg ci loo xam ne waree suñ caa dégg.
Waaw. Waaw.
Te lépp luy seenu bëgg.
Waaw.
Bu rotee ci suñuy nopp rek ñu taxaw temm ci matale ko. Loole nag yaakaar day laaj ndimbal.
Waaw.
Laaj na ndimbal lool, te ndimbal loolu yaakaaruñ ko ci kenn gannaaw Yàlla du seen jëmm yi.
Waaw.
Nattable wuñ ne bu ngeen ñaanalee ci seen barkeb maam ju baax joojee ak seen waajur ya, lépp dana sotti.
Waaw. Waaw.
Kon noo ngi sàkku daal ngeen ñaanal ñu ci loolu. Lii nag maanaam ab siyaar la boo xam ni dañ koo indi te xeeb ko lool.
Waaw waaw.
Daara ja it liggéey ba moom ña nga ca woon.
Waaw, ña nga ca woon.
Waa, ña nga ca fi mu ne, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Am na ci ay bâtiment yoo xam ne def nañ ko.
Waaw.
Ba am na ci yoo xam ne karole nañ ko ak yëpp.
Waaw.
Ña fa nekk tam ci ay donga.
Waaw.
Defe naa lu néew néew mat na 60. Waa, te ñi ngi jàng Alxuraan ci anam goo xam ni méngoo na ak ni nga xam ne mooy njàngaleem sëriñ bi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Lënkale nañ ko tam ak pas-pasu suñu maam Cheikh Ibra Fall, ndax xam nañ ni xam-xam moom lu mu rëy rëy ci suñu yoon wii, maanaam day ànd ak ay teggin rek, njariñ la soog a so am.
Waaw. Waaw waaw.
Mu te loola nag mooy doxinu sa maam ju baax ja rek.
Waaw.
Waaw, al ilmu bi xayri adabi.
Waaw.
Moom loolu moom xalaatuñ mu fa mu ñu di ko fa doxal.
Waaw.
Waaw, lañ ci jiital daal mooy doxaliinu maam Cheikh Ibra Fall aku njàngaleem.
Am njàngaleem rek.
Ndax Sëñ Tuubaa dañ woon fa kasatul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ilal aza wa taabi. Maanaam xam-xam lu mu bari bari te àndut ak teggin day bijji jëmm ji rek jëme ko ci maanaam ab coono rek. Waaw, ak i lor. Kon loolee nag moo tax ñi ngi tënku rek ci biir njàngaleem sa maam ju baax ja, maam Cheikh Ibra Fall. Daara ja nag moom ña nga ca rek. Ni nga xam noonu lañ ci jote woon ndigal daal, noonu lañ ca nekke rek di ko wéyal bu baax a baax.
Waaw, kàddu rafet na lool.
Jërëjëf waaw.
Wax ji rafet na, rafet na lool, rafet na lool.
Jërëjëf waaw.
Li ngeen dox moom lu mat a dox la. Li ngeen dox moom baax na lool.
Alhamdulilah.
Baax na lool.
Alhamdulilah.
Waaw, Cheikh moom xoolal moom. Ndax magalu am na magalu bu daaw jéeg. Sam Fall. Ñu suñu Amadou Mokhtar foofu, Mokhtar Amadou Mbacké.
Sëñ Modou Mokhtar.
Waaw, ñu nuyu ko foofu ci Daaru, ci ndigal.
Nee na ci ndigal ñu nuyu fa sëñ Amadou Mokhtar Mbacke, xalifa général des mourides.
Mu naa ñu, maa nga kaamil boo xam ne fii de.
Nee na mu ne leen maa ngi kaamil boo xam ni.
Cheikh Fall ko bind ci loxoom.
Maam Cheikh Ibra Fall moo ko bind ci loxoom.
Doole góorgóorlu rek. Doole góorgóorlu rek. Lu sëñ bëgg daal ñu ne ci. Lu sëñ bëgg rek ñu ne ci rek.
Alhamdulilah.
Bu ci nekkee rek lu ñu bëgg nag day yomb lool.
Tubarkalla.
Lu ñu bëgg daal day yomb lool lool.
Alhamdulilah.
Yomb lool.
Alhamdulilah.
Li ngeen def nag nii rek moo baax nag. Booloo gi ngeen def nii daa baax. Ndax sëñ Abdou Khadim, jamono yi sëñ Fallu Mbàkke wàccee liggéey, mën nañoo toog Daaru Xudoos nii muy xalaat lu mel nii. Maanaam booloo gi nii. Sëñ Abdou Khadim mu sëñ Moussa la.
Waaw.
Waaw, waaye Yàlla bañ daa àgg ci doxal ko nag. Mu wàcc liggéey. Woo Daaru Xudoos lañu toogoon di ko waxtaane. Maanaam daal war nañoo xamante booloo. War nañoo xamante booloo. Mu di ko wax nii. Xam nga moom ñoo bokkoon Xuru Mbàkke.
Waaw.
Ñoo bokkoon Xuru Mbàkke, maam mook sëñ Cheikh Abdou Kounta ak sëñ Assane Dabaye ak sëñ Amdi Khady. Ñëpp ñoo bokkoon de foofu.
Ak Baye Ndaam yaa ngi ko
Ak Baye Ndaam, Baye Ndaam daal foofu lañu fekk sax. Baye Ndaam ak sëñ Talla.
Waaw.
Ñoom bañ fay ñëw fa lañuy fekk.
Sëñ Talla Modou Mbène.
Waaw, Talla Modou Mbène. Bañ ko fa indi. Boo moo Baye Ndaam daal, xam naa lañ fa rawante wuñ fa lu bari. Daanaka ñoo fa daje. Moom nag moo jiitu Baye Ndaam nag. Moo jiitu Baye Ndaam. Moo jiitu Baye Ndaam. Ñu ñëpp foofu lañu nekkoon. Waaw, bu màggal jotee ñu ànd ak sëñ Moussa la ñëw màggal si. Doon Daaru Minam. Yooyu fa ànd ñëw siyaare sëñ Moussa Mbacké. Kër boobu jàkkaarloog jumaa ji. Kër sëñ Mbacké Madina. Foofu lañ daan ko siyaare. Foofu lañ ko siyaare. Li ngeen def daal baax na lool, baax na lool. Li ngeen ñaanal daal fan wu gudd ak wér. Yàlla si bi defal leen fan wu gudd ak wér. Fan wu gudd ak wér rek. Ba waxtu mu ne ngeen di ko man. Amuñu lu ma yoon li. Yàlla si bi jàppal rek. Waaw. Jërëjëf, kàddu yi nga wax daal. Kàddu yi nga wax Yàlla si bi defal leen.
Jërëjëf.
Defal leen fan wu gudd ak wér. Ndax loolu mooy daal li ngeen nekk baax na, jub na, rafet na. Waaw, ñaan leen gudd fan rek. Waxtu wu ne ngeen ko man. Waaw, waxtu wu nekk ngeen ko man.
Yàlla bàyyi dëgër nga.
Waaw, waxtu wu nekk ngeen ko man rek.
Amiin Fall, amiin Fall, jërëjëf.
Yàlla bàyyi dëgër la. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin, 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 amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Fan nga ànd ak yow lool, mucc Yàlla, Yàlla. Amiin Fall, jërëjëf Fall.
Te ñu féete woon ñu foo xam ni ak cant ak siyaar war nañu suñ digganteek ñoom. Dañ koy dale ci mel ni sëñ Cheikh Jëmm mii moom sëñ Abdourahim. Sëñ bi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax. Sëñ Cheikh moom sëñ Abdourahmane, yooyu ñu ngi lay nuyu te di leen siyaar bu baax a baax. Di wàcce nag nuyoo boobu ak siyaar bi ci seen jëwriñi baay ji, di seen jëwriñi maam, muy sëñ Maguette mi nga xam ni kenn ku ne xam na ab taxawaayam ci ëttub maam Cheikh Ibra Fall bii. Bi xew-xew bii amee nag, mbooloo mi nga xam ne ñooy daayira Jazbul Murid te lënkale sëti maam Cheikh Ibra Fall yi, te buñ ko waxee maam Saliou ma ngi ci biir, xam ni xew-xew bii ñu nag yéen, yéen a ko ñoo ko bokk. Tax mbooloo mi wax ni dañoo amoon pas-pasu dem ci sëriñ Amdi Moodu Mbend mi tooge tey jotaayu maam Cheikh Ibra Fall, siyaare ko te jébbal ko liggéeyu Jazbul Murid bi nga xam ni moom fi mu ne tey moo ko moom. Suñ borom dogalit biñ loolu amee, mu jël ko delloowaat ko ci loxoy mbooloo mi, ne nañ ko wéyal te di ko saytu nañ ko doon saytoo. Bañ fa jugeet ñu jaar ci sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng moom Cheikh Modou Moustapha Fall, siyaare ko moom it, siyaar ko li ñu bokk. Mujj fii nga xam ne nag day mel ni xew-xew bi fii la amee, fekk fi tam ñoo xam ni ay doomi sëriñ bi lañ ak doomi xolam. Buñ nee doomi xol, kenn mën nañ ni mooy sëñ Maguette mii toog. Sëñ bi, ñu di la siyaare bu baax li ñu bokk ci kàddu nag mbooloom daayira Jazbul Murid bii.
Ak sa sëriñ si nga xam ne yéen a bokkoon nekk ci ëtt bi di rotal kàddu yooyu ba ci sëñ Omar Dumbuya. Mbooloo mi nag di ma jottiloo kàddu yoo xam ne lott naa ci, ndax pëstéef bi nga xam ne moom ngeen ànde woon ak sëriñ bi te doxoon diggante sëriñ bi ak daara jii di daayira Jazbul Murid, loolee maanaam jëf ja kawe na kawe goo xam ne man lott naa ci jotal kàddu yooyu. Waaye ñun ñëpp daal ñi ngi maase, nga xam ne mooy mboolem buntu kër yi maam Cheikh Ibra Fall ak kër Sëriñ Saliou Fall te tënku woon ci biir liggéey bii di Jazbul Murid, ñi ngi seede suñu sedd xol ak suñuy cant ak suñuy ngërëm yoo xam ni ñi ngi koy rotal ci sa jëmm ji. Ndax day ñaari wàll. Benn bi mooy sëñ Cheikh jëmb, waxuma sax doon gi mu doon maam Cheikh Ibra Fall, waaye ku am sa waajur woo xam ni dafa jóge woon ca Mali sax, di koo xam ne xamuñ ko sax ci yoon wii, am fu mu toll ci ak magal, am fu mu toll ci ak ñàkk sawar, kala ca wuutu di la ko toppatool, kookee cant ga war ci sa digganteeg moom lott nga ci. Rawatina nag ki nga xam ni bi mu la juree ba noppit dafa am beneen pas-pas boo xam ne moo la lënkale sa digganteeg moom. Ndax ñun ñii tey boo ñu ëppalewut ci maam Cheikh Ibra Fall, ëppale wuñ la ci, te la ko waral mooy pas-pas. Kenn ku ne xam ne ni Cheikh Ibra Fall ni mu demee ak Serigne Touba ba fu ñu ko tuddee xam ne li fi baax lépp ci moom la bàyyi ko, du ak bokk. Kon pas-pas bu dëgër këng la moo ko booleeg moom. Loolee nag mooy li la lënkale woon tam ak Cheikh Ibra Fall mii, te loolu dong nag mooy njariñ, ndax bu fekkoon mbokk kese rek dana jariñ, defe naa kon gi tax du togg duut. Waaye ñun ñëpp ñi ngi maase di seede ci kàddu mbooloo mépp nga xam ni kenn gisut mboolem buntu kër yi, kenn ku nekk am na ku la fi jëmmal. Taxawaay bi nga xam ne taxaw woon nga ñu ko ci suñu wayjur woowu di suñu maam Cheikh Ibra Fall moomu, di suñu sëñ Modou Moustapha Fall, loolee moom lañ ci war ci suñ digganteew ci ak cant duñ ko sax jéem. Liñ koy remplacer kay mooy ak ñaan. Noo ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba Cheikh ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp, yal na Yàlla def ci sa jëmm ji kéemaan, yaa mboolem koo xam ne àndoon ngeen liggéey boobu di ko liggéeyal sëriñ bi fii. Beneen ba ca dolliku it muy daara Jazbul Murid, digganteem ak sëriñ bi sàmm nga ko, taxawu ko taxawu boo xam ni leer nañu ñun ñëpp. Dañ faa nekkaloon sëriñ bi rek, waaye mën nañu li koy doxal lépp sa loxo génn ci. Ceeb ak dugub ak lu mu mën a doon ak lépp loo xam ni ittalu jëm ca daara ji nga xam ne bu fa amul mu sooxe, na nga ca daan doxe, umput kenn koo xam ne mi ngi tënku ci biir liggéey boobu. Ñëwoon tamit bëgg a siyaare tam wayjur yi nga xam ne ñoo fi nekk, muy suñu ndey yi nga xam ni dañoo àndoon ak sëriñ bi di ko liggéeyal. Ñu jàpp ne ñoom it seenub siyaare ak yëpp rek dañ koy jaar ci sa jëmm, ndax mate nga ko sëkk.
Di leen nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen sant bu baax nag. Cant gi mooy jàpp gu ma jàpp rek, jàpp ngeen jàpp ku ko raw, ndax Yàlla dana dogal nit dana bëgg te duñ ko jàppale ca la mu bëgg. Yéen nag da ngeen a xam ne liggéey bii nga xamee ne moom lañ yor, seen liggéeyu bopp la. Mosu leen a jóg nag ci di gis loo xam ne lu war a dox la, wala lu gën la, wala lu war la, te mu war a tàbbi ci sama nopp yi te tàbbalu leen ko ci. Loola nag ndimbal la loo xam ne mën nañ wax ne seeni ñaan rek ak seeni bëgg, fu samay jéego gën a yokk rek, yéen a ko def. Ndax loolu sëñ Muntaxa di wax ne ñaan mën na lu ne, waaye yéen seen ñaan mosut a jóg ci ñun. Ndax li waral lool muy seen waajur wii di sunu lépp. Kon loolu man ak cant rek laa leen di ameel fu ma toll, ndax dimbale gi ngeen ma dimbale ba ci yëngu yi nga xamee ne moom ngeen di def, di ko defal seen maam ju tedd ji, muy daara yeeg booloo gu ngeen booloo, da ngeen a jëloon sama jëmm ji dugal ko ci seen biir. Ndax lenn lu mën di doon rek ba ngeen ma koy defloo rek ngir bëgg ma am dara ca loola rek moom moo tax. Ndax amul kenn ci yéen koo xam ne da ngeen maa laaj jëme ci seeni kër, mbaa ngeen laaj jëme ci seeni bopp. Da ngeen di laaj jëme ca daara ja, nga xam ne daara ja Yàlla daa dogal mu doon cërëb sëriñ bi. Ndax Yàlla dogal mu moom mu doon loo xam ne ci kayam la ko fekkee, waaye yéen ñi yéen a ko moom, mooy seen ab cër. Boo gisee bisub xasida ba bu ma sëñ Mudu woowee wax ma ne ma kat sëñ bi daa dégg na dafa wootewaat fii ci stade bi. Ma ne ko waaye foofa moom mooy fa nga xamee ne moo ko gënal ci yéen, ndax joxoon na leen digal ba noppi. Ba ma ko waxee dafa wax ne ma ñoom kat foofa la ñu war a ne, nan fa nekk rek, waaw, neel ma fa. Loolu ba ma ko waxee sëñ Mudu tamit moom ci mbégte lool. Wax naa ko tamit bi Yàlla dogalee na ngeen ca doxee, mu doon loo xam ne am mbégte la ci am. Waaye daal lépp loo xamee ne day yéen ngi ko doon liggéey di ko jëme fii ci sëriñ bi, ñoo ngi ñaan ñun tamit ci doole sëriñ Cheikh Fall jëmb suñu borom gën leen a wéral te yokk leen. Daara jee nga xam ne moom ngeen yéen ngi koy defal seen maam na sotti ba ngeen defaat yeneen, ndax seen maam man na lu ne. Ndax li waral loolu kéemtaan la ci biir kéemtaan, ndax buñ daan wax ay Baay Faal du jàng, bu demee ba mën a def daara di fa def ay dongo yoo xam ne dañuy jàng di tarbiyu, loola kon nit ñi danañ am leneen loo xam ne danañ ko xamaat ci Cheikh Ibrahima Fall. Loola nag seen cër la yéen ñii, ndax am na ñu leen fi jiitu booloo woon te mënuñu lii. Waaye ndokk nag ba nga xamee ne fi mu ne nii am na loo xam ne da leen a boole ba kenn dootul nangoo dem bàyyi sa morom, ndax ku dem rek bàyyi sa morom day mel ni sëb cër nga bàyyi, te cër sëb cër ci Seera Fall kenn du ko nangoo bàyyi bàyyee kenn. Kon nii ngeen def nii noonu rek la, te lii dong la ci sëriñ bi bëggoon. Kon ñun suñu xol sedd na guy. Ñaar ñi nga xam ne sama kilifa muy sëñ Seex mi di sëriñ Seex, sëñ Seex am sëñ Abdourahmane ak sëñ Seex am sëñ Abdourahmane, ñoom tamit ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen dollee gërëm bu baax, ndax ñoom noonu ngeen waxee rek dañoo doon ñoo xam ne ni seen waajur wii meloon noonu la mel, noonu lañ mel, dañuy toppee rek. Waaw, du xooluñu leen, gisuñu leen, ndaxam mos ne xam nañ ne sëriñ bi daf maa def ci seen kanam, waaye ñu nangu ko lool nag, ànd ak man nag ci liggéey boobu nga xamee ne moom la seen waajur wi teg ko ci samay loxo. Loola nag danaa leen ko seedeel yéen ñi nga xamee ne ay bokkam ngeen, yéen nga xam ne waajur ngeen ci ñoom, ñi ci ñii doon ay mag, ñii doon ay rakk ci ñoom, nañ leen seedeel loolu. Ak soxna yi nga xamee ne moom la Yàlla dogal sëriñ bi ànd ak ñoom ba ñuy doon sëñ Seex Fall jëmb, ba mu doon Seera Fall ñu ànd ak moom rek. Kon nag ñooñ tamit dañ leen di sant gërëm leen, waaye yéen daal amel naa leen cant bu baax a baax, te moom ci lu ngeen nekk lu ne buñ ko yëgee fas yéeneen cee nekk, ndax duñ teggi suñ tànk mukk ci liggéeyal sëriñ bi, ndax teggiwu leen seen tànk ci liggéeyal sëriñ bi. Am na teerub sëñ Soy boo xam ne yaakaar naa nettali naa leen ko fii, ndax dama wax ne dafa wax ci Cheikh Ibra Fall loo xam ne sëñ Soy bu dafa xëy wax ne damaa bëggoon ñu bindal ma kaamil tey tey tey, wutal ko li nga xam ne moo koy am jaafir tey tey tey, noonu nga xamee ne noonu la ko sëñ Tuubaa doon defee, ndax barkeelu ko ci loolu. Loola donga yi far dogal loolu. Nee na ca ngoon nga nag mu woo leen nag di leen wax ci Cheikh Ibrahima Fall. Nee na Cheikh Fall dafa mas a tawat tawat ju metti, tawat jooja ba mu mettee ba sëñ bi yëg ko yable fa. Ba mu fa yablee Cheikh Fall daal dina moom day sëñ Tuubaa dafa baax rek, waaye moom mi nga xamee ne dem na ba yëg ma sama feebar ba mu may yónnee daa baax lool, waaye sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko. Daa ndaw li dellu, bi mu delloo sëñ Tuubaa na ko delluwaatal ma ci Cheikh Ibra Fall, nee ko Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko, si man mii gërëm naa ko, nee ko wàcc nañ. Ndaw li jóg di bëgg a dem, mu ne ko boo demee nee ko na ma wutal sondeel, ndax damaa war a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddik tey. Nee na mu ñëw wax loolu si Cheikh Ibra Fall. Nee na daan ne ko nag ba mu noppee daf maa wax ne na nga wutal sondeel yoo xam ne ci laa li war a liggéeyal yonent bi. Nee na waxtu woowu noonu Cheikh Ibra Fall dafa aalu ba jóg, daan ne ndaxam comme moom moo mënta wàcc, waxantuma la ak moom mi moom man mii nga xamee ne ci moom lay wute kon. Waaw, waaye yéen tamit ma di leen xame rek, segam yéen a nangu te wàcc tey doon sama doomi sëriñ di may di samay sëriñ, waxantuma la ak man. Ñun liñ fas yéene rek ànd ak yéen liggéey bépp rek bu mu mën di doon. Ñun daal ñoo ngi sant bu baax, ndax lii lépp bu kenn ñëwoon rek doy na, waaye nag da ngeen a dajale mbooloo mi yëpp ñëw fii nii te.
Lenn loo xamee ne day yéen a ngi ko doon mës di jëf te ñëw leen ba ci sëriñ bi amul barki démb doo nga ci mujj. Loolu nag la seen maam nekkoon ak ci ngeen nekk muy ndigal li. Kon yàlla na yàgg lool. Sant nañ gërëm leen bu baax a baax. Jaa ngeen jëfati.